Ci noonu góor bu ragal Yàlla bi nekk ci jaaxle googu, jaaxle gu tar bi mu ci nekkee diirub 7 fan, ndaxte seytaane bi li mu ko waxoon gisu ko, mu ànd ak mer lool. Ci la góor gi daldi, góor gu ñuy ragal Yàlla googu daldi jëlee ay ndogal ni beneen yoon ngir dellu ci garab googu dem gori ji ko. Noonu la góor gu ragal Yàlla googu daldi jëlee ndogal ngir dem gori garab googu. Mu nekkoon lu garaaw. Ba mu jëlee sémmiñ bi nga xamante ni ba muy dem premier jour ba muy dem, sémmiñ boobu la yoroon, moom la jëlaat jëm sa garab ga ngir daggi garab gi. Mu jël yoon bi nga xamante ni moo jëm ci yoon ci garab gi. Bi mu doxee lu sore sore sori bay waaja yegg ci garab gi rek, fa mu dajee woon ak góor googu da nga xamante ni moo soppaliku woon seytaane bi, bii yoon mu daldi dajewaat ak moom. Bi mu dajee ak moom, góor gu màgget gi te nga xamante ni moo nekkoon seytaane bi daldi ree, daal ni ko: "Waaw," ni ko, "ana yow fan nga jëm?" Góor gu ragal Yàlla gi ni ko: "Tey moom jërul nga may laaj dara, sa garab gee laa jëm, tey dama koy dagg." Bi mu waxee loolu, màgget gi te mooy seytaane ni ko: "Garab gi moom doo ko dagg." Mu ni ko: "La ma la waxoon, lan moo tax defoo ko?" Góor gu ragal Yàlla gi ni ko: "Aha kay, li nga ma waxoon def naa ko, Defee naa ko ni nga ma ko waxee woon, waaye dafa dem ba ci biir nga daldi may wor, def leneen loo xam ni bokkul ak la nga ma waxoon.
Embrun patient à patience pour trouver la paix ailleurs.
Moo tax nag sama diggante garab gi dara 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 mënu see dox ba duma ko dagg tey." Noonu màgget mi te nga xamante ni moo soppaliku seytaane bi daldi ree, ni ko: "Garab gi moom, la ma la waxoon rekk, ngir nga dagg ko moom faaw nga jaar sama kaw jàll." Ca saasa rekk ñoom ñaar ñu daldi songoowaat. Bi ñu songoowee, ki nga xamante ni mooy màgget bi te mooy seytaane bi daldi yenu góor gi gëm Yàlla ba ci kaw, daldi koy daaneel ci suuf jëlli bu metti. Góor gu ragal Yàlla gi, jël boobu jàpp na ko ab diir muy dooru jug. Bi mu jugee taxaw, daldi xool màgget bi te nga xamante ni màgget bi nga xamante ni mooy seytaane bi. Bi mu ko xoolee, màgget bi tamit daldi koy xool. Noonu mu daw songaan màgget bi ak doole, waaye màgget mi ëpp ko doole, daldi koy jëlaat ba ci kaw, dóoraat ko beneen yoon. Ci noonu mu jëlaat ko ñetteelu yoon bi, daldi koy daanelaat. Ci noonu góor gu ragal Yàlla gi amatul kàttan ngir xeex ak màgget moomu. Mu daldi laaj màgget mi te nga xamante ni moo soppaliku seytaane bi, ni ko: "Waaw, yow xanaa du ñoo fi daje woon keroog bi ñu dajee? Xanaa du ñun ñoo bëri woon, man ma daaneel la? Xanaa du ñun ñoo songo woon, ma daaneel la jël bu méttee métti? Ana nan nga def ci diggante bi ba def ma nii nii?" Mu ni ko: "Ana nan nga def nii ba am fi doole ji ak kàttan bu bari bi ba man maa daaneel?" Màgget mi te nga xamante ni mooy seytaane bi ni ko: "Man tey nag," wax na ko lim doon. Mu ni ko: "Man maay seytaane, taxaw taxawaayu yàqal la, soppali ko góor gu màgget. Bi nga njëkkee ñëw ngir dagg garab gi, ma dajeeg yow, li taxoon nga ëpp ma doole mooy danga àndoon ak Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala. Yàlla nga àndaloon, ndax boobu Yàlla rekk moo la taxoonu jug ngir dagg garab gi, ndax xam naa ne bi nga ko doon def Yàlla yi kese moo taxoon nga jug ngir dagg garab gi." Mu ne ko: "Waaye yoon bii nga ñëwee nag ngir dagg garab gi wuute nag yoon bu njëkk ba, ndaxte yoon bi moom sa intérêt bopp kese moo taxoon, maanaam say mbiru bopp kese moo tax nga jug ngir ñëw dagg garab gi, waaye Yàlla yëkkatiwu la, ndax fàtte nga Yàlla. Bi ngay ñëw sa mbiru bopp ak sa naqaru bopp moo tax nga ñëw fi, moo waral nga ñëw ngir dagg garab gi. Moo tax wuute na lool ak nanga ko bëggoon a defee bu njëkk." Bi mu waxee loolu nag, góor gu ragal Yàlla gi daldi sëgg. Loolu nekk leçon bu doy waar ci moom. Mu xam ni Yàlla kenn du ko jaxasante, kenn du ko njar ci dara. Yàlla boo ko jubloo, nga jublu Yàlla gu set gu raxul dara. Noonu la góor gu ragal Yàlla gi daldi échoué ci kanamu màgget moomu, màgget gi nga xamante ni mooy seytaane, te feeñu na ko, wax ko ni ko: "Man maa seytaane." Ci la jógee dellu ci këram, tàmbalee jaamu Yàlla ngir dellu nekk ku jub xocc. Lam ragaloon Yàlla, mu xool lu baree bari lum ci dolli, nekk koo xam ni daray intérêt taxul muy defati dara. Lii nag di histoire góor gu ragal Yàlla gi ak garab gi ak seytaane bi. Ñu mën ci jàngatee jàngat yu am solo, yu am solo lool. Commencé ko ci wooteb lislaam, ndaxte yonent bi nga xamante ni doon na woote sa lislaam ci jamonoom, amoon na buur bu mag boo xam ni woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu àggee sa dëkkam, dafa laaj ni ki nga xam ne moo yónnee woote bi, bataaxal bi, ana ñan ñoo ay mbokkam ci dëkk bi?
Ñu indi Abu Sufyaan ak ñenn ci jigéen ñaale yoo xamante ni ñoo nekkoon Xuraysi, ñëwoon ci dëkk boobu ngir commerce. Bi ñu ñëwee, bokkoon na sa la ko buur bi laajoon, dana ko: "Waaw, kooku ndax mbooloo mu néew la yoroon wala mbooloo mu bari la yoroon?" Noonu mu daal leen tontu ni leen: "Kooku mbooloom dañoo néew, te ñi gën a néew doole ci dëkk ba ñoo ko topp." Mu laaj leen ne leen, buur bi mooy wax de, ni leen: "Ndax mbooloo mi dañuy yokk wala dañuy wàññeeku?" Mu ne ko: "Mbooloo mi de dañuy yokk waaye duñu wàññeeku." Buur bi daal leen wax: "Ndax mus ngeen gis kenn ci mbooloom koo xam ne dafa xàcc, daldi jóge ci ñoom, wan leen ginnaaw, ñëwaat ci mbooloo bi mu nekk?" Abu Sufyaan ak ñim àndaloon daldi koy wax: "Déedéet, ñoom kay suñu mbooloo mooy jóge ci ñun di dem ci ñoom, waaye kenn du jóge ci ñoom di ñëw ci ñun." Noonu buur bi daal leen wax: "Dem leen ngeen topp kooku, ndax ab yonent la, la muy woote mooy dëgg, ndax dëgg moom dafa yokk waaye du wàññeeku." Kon lii ab jàngat la ci képp koo xam ni yaa ngi woote ni Yàlla kenn la. Dina leer ci bëtu nit ñi, leer ci sa diggante boroom, sa doxalin ak ba nga tàmbalee dox fi nga tollu ak léegi. Mbir moo gis moom, bu dee Yàlla moo la tax a jug, dinga ci gis résultat, incha Allah. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, dolli ñu ngëm, dolli ñu tawxiid bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekkoon histoire bu am solo, am njariñ lool. Fii lañu yemale histoire bi, di leen jox dig daje ci beneen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Bu leen fàtte di abonné, di aimer. Jërë ngeen jëf.